Monsieur Alioune Badara Ndiaye, régisseur des bourses, maire de Thiaroye Ndiaye, Papa Massène Gueye, attaché de cabinet du ministre du président Macky Sall.
Macky Sall. La délégation qui compose le ministre chef de cabinet de son Excellence le président Macky Sall. Il y a le ministre Bamba Fall. Il y a le président du CNG de lutte, monsieur Ibrahima Sène. Il y a aussi monsieur Badara Ndiaye, régisseur des bourses, maire de Thiaroye Ndiaye. Monsieur Papa Massène Gueye, attaché de cabinet du ministre Matar Ba, chef de cabinet du président Macky Sall. Il y a la délégation des communicateurs traditionnels de Fatick, les amis de Matar Ba, de Fatick, de Dakar. Il y a le cabinet du ministre Matar Ba, tout son staff, tout Dakar. Sala Bigué Ndiaye mu ngi fi, Alhaji Lamine Thiam Dogo, président des communicateurs traditionnels de Pikine, mu ngi fi, Ndiaye Ngom Lombe, président Macky Sall mu ngi fi, Cheikh Diallo di jàmbaar di doom ci Matar Ba mu ngi fi, ak François Seck, journaliste RTS.
Léegi nag, drapeau monsieur Matar Ba, xaaral ma ñëw. Waaw, mais yéen tamit nag du loolu. Nous, nous sommes Jërëjëf mbokki amateurs yi, ñu ngi leen di nuyu aussi. Tey jii suñu organisation xarit bi, drapeau kóllëre la, drapeau doomu ndey la, drapeau xaritoo la. Ki ñu ko tuddee muy kan? Pape Abdou Fall. Kan la ko tuddee? Monsieur Matar Ba, nekkoon ministre des sports, liggéey liggéey bu rëy ci sport. Tey mu nekk chef de cabinet du président de la République, son excellence monsieur Macky Sall. Monsieur le ministre, lamb gi lay sant, lamb gi lay gërëm, lamb gi lay delloo njukkal. Bis bii yaa ko moom, arène bi doo fi tuuti mukk, day ñëw tuuti ci kaw rek, nga ànd ak say doomu ndey, comme le ministre conseiller Bamba Fall ak ñi nga àndal yëpp. D'abord le président du CNG, monsieur Bira Sène, ci diggante Zarko, Ada Fass, ñaari mbër yi, yéen a ngi bëre drapeau jàmbaar, drapeau borom ngor, drapeau borom jom, drapeau borom fit, ñu ngi ko ci fulla ak fayda, ñu ngi leen. Léegi nag, grand combat, grand combat. Combat baa ngi waaj a daw diggante Ada Fass ak ki nga xam ne mooy Zarko. Ada Fass, Zarko. Ana waa kër Zarko? Te yuuxu. Ayca, Ada Fass, Zarko. Ayca, Ada Fass, Zarko.
Man na ko sama Fall Tableau. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu. Léegi nag ñaari mbër yaa ngi noonu. Ku daan yëkkatal sa coupe, ku ñu daan coupe baa nga nële. Règlement bi nag changé wul. Quatre appuis jël la. Ku ñu door nga daanu baax na. Waaye léegi ñu daal baax na daal. Mu présenté mbër yi.
C'est incroyable. Il pèse, il pèse 100 mètres.
Man bésam quoi. Man sa bés dafa neex quoi. Zarko lu yëg tey? Zarko lu yëg tey? Zarko lu yëg tey? Zarko lu yëg? Zarko lu yëg?
Fadam ji da lay door de. Fadam ji da lay door de. Fadam ji da lay door de.
Ay waay, sama xel dina ci. Ay waay, Zarko ñëw na tey. La ilaha illallah. Ay waay, mbër tekki na. Oh. Ay waay, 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 waay. Ay waay, lamb tekki na. Zarko ñëw na. Oh.
Babacar, Babacar, dégg naa la nga ne oo de. Babacar, lu xew? Babacar, dégg naa la nga ne oo.
Doo ci xool kenn ne entraîné wul quoi, te lamb loolu moo ci am solo. Ñaari mbër yi pare nañu tamit. Boo xoolee tey arène nationale, wax dëgg Yàlla fees na, mën nañ ne arène bi tey boo xoolee Grand Yoff, dama naan war nañoo remercier Zarko, ndax lamb boo xoolee xawoon na nelaw Grand Yoff, bu ñu waxante dëgg rek te Yàlla tax. Mais ak retouru Zarko, li mu def daaw, deux combats yi moom gagné ko, muy bàyyi ma ñoon ak mbay guy gi, tey mu jël Ada Fass, yeewaat na lamb biir Grand Yoff. Kon boo xoolee tey moo tax mobilisation bi waa Grand Yoff def ko. Ada Fass nag nekk benn xale boo xam ne phénomène la, mais tamit yemul ci phénomène kese, mais Ada Fass mbër la, parce que daa juddoo ci gox yi mbër, juddoo Fass, te Fass boo xoolee bu jëkkoon buñ la waxaa Fass, lamb lañ lay wax. Moo tax moom tamit mbooloo mi mu mobilisé chaque jour que jëf, maanaam bés bu nekk rek bu jógee ci combat Ada, mbooloom day yokku, dayoom day yokku, léppam day yokku. La preuve tey wanewaat na ko, muy xale boo xam ne tey boo bëggee dégg dëgg mook Zarko buñ maanaam buñ jàmmarloo ba tàqali ko, ñoom ñaar ku ci nekk ku am ndam ci combat bi, fi ngay dem tey ci lamb dina sori lool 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 lool, di maanaam di nga raw mbër yu bare bare bare.